Salaamaaleykum ami chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di am mbégte comme ni ñu koy defee à chaque fois, di leen dégtal lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité. Dañu koy daal di doore ak Mamadou Ibra Kane. Moom nag daal dina ñëw addu ci la nga xam ne rek moom la Ousmane Sonko daal di woote, mooy ab cagnotte ngir rek ñoom ñu daal di mën a financer seen campagne, ñoom waa Pastef. Boobu lee appel nag moom moo waral Mamadou Ibra Kane génn rek di addu que ni Ousmane Sonko dafa woo ministre yi ak DG yi ak ñi nga xam ne rek mën naa ne dañoo yor wàllum xaalis bi si réewum Sénégal, maanaam daal ñi nga xam ne daal ay gestionnaire de l'argent lañ public. Ñi ni mel la Ousmane Sonko woo rek à ce que ñu financer bii les campagnes au-delà de ñi nga xam ne rek ay militants lañ ak sympathisants. Moom nag Mamadou Ibra Kane dafa daal di jël rek mbiram daal di koy dëxëñ yóbbu ko ca ka nga xam ne rek moom moo yor CDC, maanaam daal DG bu CDC. Moom nag yor ab kees boo xam ne dañ ko ràññee lool lool lool. Moo tax moom Mamadou Ibra Kane di posé wu la question ne Ousmane Sonko nekkul ba xam ne dafay daal di nëbb fa nga xam ne rek dëggantaan fa lay jëlee la nga xam ne rek moom lay financer parti, maanaam daal bi lee appel, est-ce que nekkul loo xam ne rek moom la ñuy gis ci kaw mais amul lenn loo xam ne moom moo nekk ci suuf? Mu nekk nag ab mbir moo xam ne rek dafa daal di samp ab laaj. Moom Mamadou Ibra Kane di laajte rek li ni mel. Ba tax na moom allié wu Amadou Ba ba léegi rek ma ngay continuer di xamle que ni gouvernement bi dafa waroon a woote ab cagnotte ngir rek dimbali askanu Sénégal mi nga xam ne rek jamono ji dañoo daal di sonn lool lool lool. Waaye tamit daal dinay ñëw ci mbirum FMI, ndax nee na ci année yi ñu weesu rek FMI baaxul woon, FMI lu nekk rek lañ doon ko wax, dañoon ko critiquer. Waaye nag tey ñoom nag dañ ko daal di def jël def rek def ko comme seen yàlla. Du samay kaddu, moom Mamadou Kane moo daal di xamle loolu li, ndax nee na FMI sax dem na ba leen di sàkku rek ngir ñu daal di dindi la nga xam ne rek moom mooy subvention yi. Maanaam daal ca gàttal la bëgg a xamle mooy que démb dañ doon ŋaññi ak xas FMI, tey nag ñu bëgg ko tagg. Loolu la ki nga xam ne rek moom mooy Mamadou Ibra Kane di leader Demain c'est maintenant, loolu la daal di xamle ci wàllum tere génn ñi nga xam ne rek ñoom ñoo bokkoon ci régime Macky Sall. Bonne nouvelle ki nga xam ne rek moom mooy Amadou Ba Pastef daal di annoncé jëm ca moom. Ab interdiction nag la ñu nemmeeku woon ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo jege woon lool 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 ñu bokk ci gouvernement wu Macky Sall. Dañ leen tere woon rek à ce que ñu daal di génn ci réew mi la di Sénégal, ndax dañ leen di soxla, surtout reddition des comptes bi nga xam ne rek daal dina tàmbali. Loolu la nag moom moo waraloon rek ñu tere woon leen génn. Waaye nag jamono ji te boobule jamono sax gis nañu waa société civile bi génn rek def ko seen combat wu bopp, ba ci ki nga xam ne rek moom mooy Mandiaye Cissé, ma nga doon xamle que ni liberté dem ak dikku nit ki mën nañ koo tere gaa bu dee nag dafa nekk ab décision boo xam ne police d'administrative moom moo ko daal di jël. Waaye nag boobule décision dafa war a ànd ak notification ci ki nga xam ne rek moom la mbir mi concerné, daf ko war a jot. Loolu le nag Moundiaye Cissé, président bu l'ONG 3D, moo ko doon xamle. Waaye nag ñi nga xam ne rek ñoom lañ doon tere ñu génn jamono ji nag mën nañoo wax alhamdulilah, ndax heure bu leen neexee, heure bu leen soobee rek mën nañu génn ci réew mi la di Sénégal. Amadou Ba Pastef moom moo ko daal di xamle ginnaaw entretien téléphonique bi nga xam ne doon na ko amal ak waa RFI, moom moo daal di xamle loolu li. Buñ fa jógee dañuy dem ci Amadou Ba bi nga xam ne moo nekkoon ci APR, waaye Amadou Ba mi nga xam ne rek moom moo daal di nekk tête de liste Jàmm ak Njariñ ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu daal di dëdmal. Moom nag Amadou Ba, ginnaaw ba mu janowee ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ay militants foofilee ca Parcelles Assainies, moom nag tête de liste bu ja coalition Jàmm ak Njariñ mile daal dinay nag dal ci kaw tandem bile di Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye, ndax moom Amadou Ba ma ngay xam ne que ne ñi fi nekk 6 mois dong lañ fi lañ defagum ci bopp réew mi, te Sénégalais dañ leen a fal ci 5 at. Waaye nag jamono ci amul benn Sénégalais boo xam ne rek kontaan na ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi nekk. Au contraire, ñoom daal jamono ji dañoo stressé lool lool lool, askan wi sonn na, te du samay kàddu, Amadou Ba moo ko xamle ginnaaw ba l'ex président Macky Sall génnee addu jëm ci mbirum falsification chiffre yi nga xam ne Ousmane Sonko addu woon na ko. Moom Amadou Ba nag, ancien premier ministre Ñoom itamit ñu ngi ko doon xaar rek à ce que mu daal di cay addu. Moom nag la mu ca xamle rek mooy que ñi xamul dara rek jamono ji ñoom ñooy wax, waaye ñi xam dara dañoo daal di am benn tekkaaral. Te moom Amadou Ba nee na dafa daal di préféré woon rek toog di xool ñi fii ak li nga xam mooy 2 ans jàpp 3 ans, loolu la xalaatoon. Waaye nag gis na ne même pas un mois sax bañ ko defee woon ci bopp réew mi, askan wi commencé di ñaxtu, askan wi commencé di sonn ci plan boo dem nag rek askan wi ñu ngay dund ab jafe-jafe. Mu daal di ca yokk ne xamoon naa ne fii la ñu jëm, mais nag jubbanti weesoogul, ndax loolu le seen responsabilité la. Loolu tamit Amadou Ba moo ko ca yokku, ba tax na rek daal di cay yokku que ne kat ab gouvernement boo xam ne à chaque fois rek foo ko gis dafay jooy wala muy yuuxu, te askanu Sénégal dañ leen a fal ngir ñu daal di leen rassurer, waaye tamit ngir ñu indi leen li nga xam ne rek moom mooy solution ci seen ay jafe-jafe. Buñ fa jógee dañuy dem ca mbirum DER. Am na ci ñaar ci ay agent yoo xam ni daal dinañ leen di teg loxo, moo xam ca Mbour jàpp foofile ca Touba. DER nag jamono ji ku ne xam ne ne Aïda Mbodj ma ngay def ab tournée di jébbal ña nga xam ne rek DER daf leen a war a financer, waaye nag ca boobile jamono yi tamit ma ngay wër ana kan moom moo rek fayul ak kan moom mooy def ab tooxi duuna ngir rek yoon daal di am ci li nga xam ne rek moom mooy moom liggéey. Ba tax na ñaari représentant wu DER rek la ñu daal di teg loxo, comme ni mu ko waxee tantôt. Kenn ki nag ab agent administratif la nekk foofile ca Touba. Buñ sukkandikoo nag ci Libération mi joxe bi li xibaar que ne moom kat liggéeyam leen kese la woon, mooy daal di orienté nit ñi, waaye tamit jàppale leen ngir ñu jot yooyu les financement, et aussi tamit def le tout rek ba ñooñu le daal di fay bor ba nga xam ne dina ko amal, danañ ko amal DER. Buñ sukkandikoo ba léegi ci Libération, ma ngay préciser que ne ki nga xam ne rek moom mooy agent administratif boobu li amul lenn loo xam ne daf koy def rek mooy détourner ab 3 millions de francs CFA ci koppar goo xam ne rek ab kenn moo ko ñëw remboursé ña nga xam ne ñoom ñooy waa DER ca leb bi nga xam ne leboon na leen ko. Moom nag mu daal di koy jël rek daal di koy détourné. Loolu la nag moom moo tax moom ñu daal di koy teg loxo. Keneen ki nga xam ne tamit ab suspect la foofule ca Mbour lañ ko tegee loxo, moom itamit la ñu jàppee agent administratif bi rek moom lañ ko daal di jàppee moom itamit. Mu sukkandikoo ba léegi rek ci Libération, ñi xamal que ne jamono ji ñoom ñaar ñooñu li placé nañ leen sous mandat de dépôt, maanaam daal yóbbu nañ leen foofile ca prison ba. Fii la ñuy daal di wàccewee suñu ay kaddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ndikki ci kanam tuuti ak yeneen i xibaar. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën am information yi warta leer.